Warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk ñu leen di wax ñaan jàmm yéen ci Guiar TV. Tey la lundi 10 février 2025, ñu ci xibaar yi. L'Observateur dañ ko tàmbale, ñu ne affaire de 125 milliards ñeel kii di Farba Ngom, ñu tuddoon ko ci nag gannaaw ba nga xamante ne moom mii dindi woon nañ lii di immunité parlementaire, moom mii di Farba Ngom. Ñu ne jeudi bi ñu ñëw convoqué nañ ko fële ca pôle judiciaire financier. Ñu ne daal convoqué nañ ko jeudi 13 février 2025 à midi. Moom la L'Observateur bi ñu ne daal ñii di pôle judiciaire financier daal ñoom ñoo ko woolu pour leeral coowal lu toll ci 125 milliards. Moom mii di Farba Ngom, nga xam ne xam ngeen ne ci ginnaaw dindi woon nañ lii di immunité parlementaire, moom Farba Ngom daal war naa wuyu ji jeudi 13 février 2025 à midi fële ca pôle judiciaire financier. Fële ca hôtel Riz Baobab, ñu ne daal gannaaw ba nga xam ne jàppoon nañ ci lu toll ci juróomi nit, léegi nag am na ñaari membre yoo xam ne jàppaat nañ leen. Ñi def loolu la ñooy waa gendarmerie. Ñu daal nouvelle arrestation d'un membre du gang des braqueurs de Riz Baobab. Ñu ne daal am na ñaari membre yoo xam ne jàpp nañ leen fële ca hôtel bu Riz Baobab, nga xam ne daal juróomi nit ñoo ko songoon ba gendarmerie arrêté woon leen nag. Ñu ne yeneen ñaari nit jàpp nañ leen, ñu xam ne li ñooy wax L'Observateur. L'Observateur dellusi na ba tey ci tiis bi nga xamante ne si moo amoon ci autoroute Ila Touba bi. Ñu ne daal cinq personnes yoo xamante ni si daal ñoo bokk dëkk fële ca Diamaguène. Ñu ne daal lu triste la, juróomi nit yi nga xamante ne si daal ñoo bokk benn koñ fële ca Diamaguène, ñenn ñi sax mag ak rakk lañ. Ñu ne am na ci koo xamante ne magam jeune marabout la, ñu ne am na ci koo xamante ne si magam journaliste la. Nii daal la ko L'Observateur xamle. Les Échos, 162 Sénégalais licenciés le 1er juillet prochain. Ñu ne daal lu toll ci 162 Sénégalais daal dañu leen licencié fii ak le 1er juillet, ndax ba boobaa day fekk ñii di base militaire yi France yi nga xamante ne ñi ngi ci réew mi, day fekk ñu dem te ñii fa lañ doon liggéey daal. Ñu ne daal lu toll ci 162 Sénégalais danañ perte seen liggéey fële ca base militaire yu France, ginnaaw bu nga xam ne armée bu France war nañ leen a génne ci miim réew, ñu dellu ci fële ca France. Jaajëfal, dina ñëwaat ci yeneen i xibaar bu ci kanamee tuuti fii ci Guiar Sarr TV. Ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé. Salaamaaleykum.